Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey ki nga xamante ni moom la ñuy defal émission spéciale ci ñetti vidéo lañ koy tontu. Kooku moom la ñuy wax Serigne Modou Bousso Dieng. Serigne Modou Bousso Dieng, defe naa xam ngeen ko, mu nekk benn Mbàkke Mbàkke. Moom nag ci vidéo bii nga xamante ni daf ciy wax, daf cee wax loo xamante ni tuumal Yàlla la ak tuumal yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak tuumal saxaaba yi. Ndax li muy jéem a daganal mooy nit ki nga am droit takk lu ëpp ñeenti soxna jëm ba fu kenn xamul. Te loolu li ci gën a bon moom mooy aaya alxuraan lay jéem a sukkandiku di ko jéem a wañ pour jéem koo daganal. Li Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan: fa in xiftum alla taadilu fa waaxida.
Waaw, rubaa, parce que loolu mooy recommandation Yàlla suñu borom bi muy lim. Takk leen ñaar, ñett, ñeent. Ñu ne waaw, suñu borom, comme ci ñeent la yem, nañ dem ci ñeent, mais indil ma laaya bu suñu borom ne bu leen weesu ñeent.
Foofu noonu laa bëggoon waxee, parce que dama dégg ne ñu ne
Parce que ñi ci des bu ñuy indi fukki sëy ak ñett Yàlla aaye, mais dépassé kat nekku ci. Am na nag ay xadis yoo xam ne si xayru maqbul la de, kenn du ma ko indil naan ay yonente bi ñeen ko ni nii di danaa la wax ay ulama yu mag yoo xam ne si dépassé nañ ko. Waaye fukki sëy ak ñett Yàlla aaye: xurrimat alaykum ummahatukum wa banatukum wa axawatukum wa ammatukum wa xalatukum wa ukhti wa ummatukum wa axatukum wa wa illa ma qad salaf. Fukki sëy ak ñett.
Dépassé ñeent.
Passé ñeent newu ci, maa ko wax.
Kon takkoo nag lu ñu
Il est autorisé nga am lu ëpp ñeenti soxna.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq. Xam naa kuy seetaan yi nga xam ne mooy jataay yi am ci tas bërëbi taskatu xabaar yi Sénégal te amuk dégg ci diine, sa xol du neex, waaye da nga amum tiitit, ndax indi gu ñuy indi ay nit yoo xam ne dañuy wax ay njaaxum ci diine yu mag, lu mel ne li waa ji nga xamante ne moom la bokk ndéggatam ëndaale di wax njaaxum yoo xam ne ci bànneexu bakkan la ko teg, benn muy dab bànneexu boppam wala muy dab bànneexu ñeneen ñu xëtt ndigalal Yàlla, tabbi ci lu sharia aaye. Mu ñëw ne naa xëtt sharia, jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala ngir baaxal loolee nga xam ne sharia da koo bonal, jéggi rëdd yi nga xamante ne moom la sharia ne bu ko kenn jéggi, ma rafetal ko, taaral ko ci kanamu nit ñi ngir ne yee yaay man daa koy def wala am na ñu koy def te ñooñee dama leen a war a baaxalal la ñuy def, donte damay xëtt sharia. Sharia moom lañu war a wëlbati weñ wañaar loxoom mu ñëw fekk si la ñooñee di def te tegewut ci sharia. Waaye du càggante ne dañuy wañ loxo ñi nga xamante ne ñoo wàcc ndigalal Yàlla ngir ñu ñëw tënku ci ndigalal Yàlla. Lii ak tooñ gënu ko rëy, njaaxum it gënu ko rëy, jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala it gënu ko rëy. Lim doon wax mooy dagan na wala boog amul fu fenn fu alxuraan teree ne nit ki bum takk lu ëpp ñeenti soxna, amul fu ko alxuraan teree. Mu indi laaye, benn laaye boo xam ne ci la yàllay wax ñi nga xam ne dagan na nit ki takk leen ak ñi nga xamante ne daganul nit ki takk leen. Yàlla lim ñi nga xamante ne daganul nit ki takk leen, muy nit ki ndeyam wala bàjjanam wala tantaam ji bokk ak ndeyam, Wala doomam ju jigéen wala yu ko nuru, ba yegg ca ne daganul it ngeen boole ñaari sœur yoo xam ne dañoo bokk ndey ak baay, wala ñu bokk ndey rek, wala ñu bokk baay rek, nga boole leen takk soxna ci jenn jamono, boole leen takk. Ca mujj ga Yàlla ne lu dul ñii ma lim dagan na ngeen takk leen soxna. Waaw, waa ji de bi mu limee laaye bi moom, ndax gis na ni góor dagan na mu takk jigéen boole kook bàjjanam? Ndax góor dagan na mu takk jigéen soxna booleeg jigéen jooju takk bàjjanam, ñuy wujje ñoom ñaar, bàjjanam bi bokkal baayam ndey ak baay, wala ji bokk ak baayam ndey, wala ji bokk ak baayam baay rek? Ndax dagan na ji góor takk jigéen boole kook bàjjanam ñuy wujje ci jenn jamono? Ndax dagan na jigéen, ndax waa ji moom gis na ni dafa dagan jigéen góor takk ko boole kook tantaam ji bokk ak yaayam ndey ak baay, wala bokk ak yaayam ndey, wala bokk ak yaayam baay, boole leen ñuy wujje ci jenn jamono? Comme Yàlla ni mu teree ne bu leen boole ñaari sœur yu bokk ndey ak baay, wala ndey rek wala baay rek, ñuy wujje ci jenn jamono. Loolu de laaya bi tudd na ko, waaye ndax tudd na ne jigéen deesu ko booleeg bàjjanam, deesu ko booleeg tantaam ji bokk ak ndeyam comme niñ ko waxee? Loolu laaya ji tudd ko. Ndax moom daa gis ne daa araam? Boroom xam-xam yi de dañoo gis ne dafa araam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne loolu dafa xaraam: laa yujmau bayna al mar'ati wa ammatiha wala bayna al mar'ati wa xaalatiha. Deesul boole jigéen ak bàjjanam ñuy wujje ci jenn jamono, genn góor di seen boroom kër. Deesul boole jigéen ak tantaam ji bokk ak ndeyam baay, wala ndey ak baay, wala ndey rek, ñuy wujje ci jenn jamono. Comme ni mu xaraamee, Yàlla wax ko ci laaye ji ne deesul boole ñaari sœur ñuy wujje, genn góor nekk seen boroom kër ci jenn jamono. Kon lii dafa leer yu wane ne kon moom lim doon wax ne Yàlla tuddul ci laaye bii ne deesul takk lu ëpp ñeenti soxna, ñu ne ko am na leneen loo xam ne daganut te Yàlla tudd ko, te loola dafa xaraam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ngi koy junj di wax na am na xadiis nag yoo xam ne waxuma nangam, di wax ne bu leen dellu ci xadiis yi, ndax xam na ni boo delloo ci xadiis ya, bànneex bi nga xam ne moom lay topp ak dabu bànneex ñi nga xam ne ñoo jalgati digi borom bi tabaraka wa taala ba takk lu ëpp ñeenti soxna, xadiis ya bu boobaa day dindi loola sànni ca àll ba, wane gu leer ne loolu daganut. Danañ ñëw ci xadiis yooyu, waaye bala ñoo ñëw ci xadiis yi, ginnaaw bi ñu tuddee laaye bi ak loolu ñu ko ci wax, dañuy ñëw ci laaye bi nga xamante ne moom la njëkk a tudd, ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ne góor ñi la doon waxal ne leen takk leen lu leen neex ci jigéen ñi, ñaar ñaar wala ñett ñett wala ñeent ñeent. Bu fekkente ne xam ngeen ne bu ngeen takkee lu ëpp benn nag du ngeen maandu, Yàlla ne yem leen ci benn. Waaw, laaye jooju nga xam ne moom la tuddut ba pare daan ne foofu Yàlla waxul ne bu leen weesu ñeent. Ñu ne ko hun kay, bu fekkente ne dégg nga làkku arab, dégg alquran ji nga xam ne ci làkku arab it la wàcc, bu boobaa da nga xam ne daganul nit ki weesu ñeenti soxna buñ sukkandikoo ci laaye ji, ndax Yàlla dani fankixu ma taaba lakum min nisaa, takk leen lu leen neex ci jigéen ñi. Loolu dañ ko boyal de. Mu daan ne ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent. Loolu lu muy firi mi ngi mel ne ñu ne la mbooloo ngi nii moo xam ne jëlal ay dërëm a ngi nii, mbooloo mi séddale leen ku ne par ñaar ñaar, wala ñu ne la séddale leen ku ne par ñett ñett, wala ñu ne séddale leen ku ne par ñeent ñeent. Kiñ digal loolu ñëw, mbooloo mañ ko wax mu séddale leen loolu, mu ñëw jox leen ku ne juróom juróom, ku ne mu jox la juróom. Bu boobaa kooka topp na ndigal wala xëtt na ndigal, wàcc na ndigal. Kon Yàlla ci laaye ji daf cee xamle ne kon daganul nit ki weesu ñeenti soxna, ndax loolu la lim bi mu lim di firi, loolu la lim bi mu lim di firi ci làkku arab, muy lu leer nañ. Ñaareel bi mooy bu fekkoonte ne Yàlla dafa boyal ne takk leen lu leen neex, nga xam ne nit ki sañ naa takk lu ëpp ñeenti soxna, bu boobaa Yàlla lim bi mu tudd ci laaya bi bu boobaa du am chance, te Yàlla Nit sax wërta waxe noonu, waxuma la nag Yàlla mi nga xam ne lépp a ma mat. Kon bu boobaa Yàlla lim doon wax doyoon na mu wax ne takk leen lu leen neex ci jigéen ñi, waaye nag bu ngeen xamee ne bu ngeen ëppalee benn du ngeen maandu, na ngeen yem ci benn. Bu boobaa Yàlla loolu lay wax, mu doyoon sëkk. Kon bu doon da koo boyal lu la neex takk, waaye dafa wax ni fankixu ma taaba lakum min nisa, na ngeen takk lu leen neex ci jigéen ñi. Bu doon boyal rek la, kon laaye ji fii doy na sëkk ngir boyal, ndax fii dafa boyal, waaye dafa boyal ba pare nag daal di indi ab tënk nag, mooy mu indi lim ba. Bu doon tënk taxu koo jóg, bu boobaa du indi ab lim, du indi lim bi ñaar ñaar wala ñett ñett wala ñeent ñeent, rawatina comme niñ ko waxee ci tomb bu njëkk bi ne noonu boo ko waxee mooy sañoo weesu lim bi nga xam ne moom la tudd ci mathna wa thulatha wa rubaa. Wala bu doon dafa bëgg a wax ne lim yooyu misaal rek la, bu boobaa dana indi leneen luy tegtale ne dagan na nga weesu lim boobu, comme nam ko waxee ca suuratu Fatir ba mu tuddee malaaka yi, daane malaaka yi dañoo am ay laaf, mathna wa thulatha wa rubaa. Am na malaaka yoo xam ne ñaari laaf lañ am, am na malaaka yoo xam ne ñetti ñetti laaf lañ am, am na malaaka yoo xam ne par ñeenti laaf lañ am. Waaye lu mu ca teg, yaziidu fil xalqi ma yashaa. Waaye nag noonu mu bindee malaaka yi am ñu am lim yu mel noonu ci ay laaf, am na malaaka yoo xam ne Yàlla dana leen dolli ci nim leen bindee lu ko soob. Moo tax wér na ni am na malaaka yoo xam ne am nañ 600 laaf. Loolu tey taxu ñoo jóg, waaye kon liñ bëgg a wax foofu mooy bu doon lim bi dagan na nga weesu ñeenti soxna, kon bu boobaa Yàlla dana tudd, dana indi wala yonent bi lu indi lu xamante ne mooy tegtale loolu. Waaye loolu amul fii, comme que Yàlla fii la yem, mooy wane ne kon mbir mi fii la yem, muy lu leer. Loolu mooy ñaareel bi. Ñetteel bi ci laaye bi mooy Yàlla subhanahu wa taala da doon wax xéewal yi nga xam ne moom la defal góor ñi ak lim daganal ci ñoom, muy ay xéewal yu rëy. Bu fekkonte ne dagan na nit ki weesu ñeent, bu boobaa Yàlla dana tudd lu ëpp ñeent wala mu boyal ko, comme niñ ko waxee ci tombu ñaareel bi. Ndax xéewal yi lu muy gën a bari, lim bi lu muy gën a bari, xéewal yi di gën a mat, Yàlla di ko lim ngir jaam bi taxaw ci sant xéewal yooyu. Kon Yàlla fi muy indee ay xéewalam di ko waxal góor ñi ak yi mu daganal ci ñoom, bu doon da koy boyal, bu boobaa du ko tënk ci ay lim, wala buy lim dana lim lu ëpp loola, ngir xéewal yi gën a mat, gën a bari, ngir jaam ñi gën a taxaw ci sant ko. Waaye daf koo limité, am fu mu ko yemale. Kooku moo aju ci jëmmi laaye ji nga xamante ne mooy dagan na ngeen takk ñaar ñaar wala ñett ñett wala ñeent ñeent, bu ngeen mënta maanu rek yam leen ci benn. Loolu kon muy lu leer ci làkku arab, comme niñ ko waxee ci ñetti tomb yooyu. Ñeenteel bi nag nga ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, moom mi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom alquran ngir mu di ko leeral. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na saxaaba bu mas a ñëw ci moom bu tudd Ghaylaan Ibnu Salama, ne ko dama tuub waaye 10 soxna laa am. Yonent bi ne ko téyel ñeent ñi, téyel ci ñeent ñu la neex, ñi ci des nga tàqali kook ñoom. Muy xadis boo xam ne bu wér la, boo boolee ñaari yoon yi nga xam ne ci la jaare, ñu jële ko ci Salim, jële ko ci Ibnu Umar radiyallahu taala anhuma, mu jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni ko boroom xam-xami xadis yi waxee. Muy xadis boo xamante ne kon bu wér la. Xadis yooyu lay wax ne nag moom buñ ca dellu di wan nit ñi ne xadis yooyu boo ca delloo moom maanaam du ko nangu. Déedéet, alquran xadis moo koy leeral. Donte alquran ji fii leer na nañ comme niñ ko waxee ci laaye bi, waaye xadis yi ñëw nag di ko feddali, di ko gën a leeral. Ndaxte ñu baree bari buñ bëggee topp ay caaxaan dañ naan la benn, ñu ne la alquran ji daa bari ay déggin, wala ñu ne la bu dee loola dafa dëppoo seen bànneex, ñu ne la alquran lii la wax, xadis moom bu ca dellu, ndax xadis yooyu xadis moom wax ji daa bari. Waa ji kon nii la bëgg a doxale. Yemul ci xadis Ghaylaan Ibnu Salama moom ñaari yoon yooyu nga xam ne boo boolee ñaari yoon yi xadis bi bu ñu nangu lay doon, waaye dafa am ay shawahid.
Mooy dafa am ñeneen ci saaba yi ñu bokkul ak Xaylaan moomu sax ñoo xam ne lu mel noonu arrivé na leen. Boo boolee seen kaa yooyee ak kaawu Xaylaan nga xam ne ñoo bokk même cas bi la, mooy benn waay bu tudd Alxaaris ibnu Qays al Asadi wala Qays ibnu Alxaaris al Asadi ak benn waay bu tudd Nawfal ibnu Muawiya. Ñoom ñaar ku ci nekk xadiisam ñëw na ni dafa dugg ci lislaam fekk am na lu ëpp ñeenti soxna, yonent bi digal ko ne ko téye ci ñeent, ña ca des nga bàyyi leen. Nga xam ne ñoom ak xadiisu Xaylaan bee, bu doon xadiisu Xaylaan ba rek la doy na, manees na ko nangu. Waaye boo ci boolee kaawu ñaar ñiitim, nga xam ne kon bu ci ne day dëgëral moroomam, bu ci ne day dëgëral moroomam, même bu ci ne bu fekkente ne am na ayib ju ca ne joo xamante ne boo ko booleeg moroomam ayib ja day daal di disparaître, nekk loo xam ne lu ñu nangu lay doon, lu ñu xam ci xam-xamu xadiis mooy almutaabaat wa shawahid. Kon xadiis bi nga xam ne moo tukkee ci yonent bi muy xadiisu Xaylaan ibnu Salama, am na ñaari yoon yoo xam ne boo ko boolee dañ koy nangu. Nga boole koog nag xadiis yu ñëw ci yeneen saaba yoo xam ne même cas bi la, boo ko boolee day gën a dëgër ne kon daganul nit ki booleendoo ci lislaam takk ñeenti soxna ci jenn jamono. Kon loolu mooy li nga xam ne ku mel ne al imaamu Shafii nee na kon xadiis yi boo ko booleeg laaya ba daganul nit ki takk lu ëpp ñeenti soxna. Imaam Shafii di kenn ci ñi nga xam ne ñooy borom ngéer yi, ñeenti ngéer yi nga xam ne moo gën a siiw. Boo weesoo loolu, boroom xam-xami lislaam yi ñu bari ci ñoom toxal nañ ne boroom xam-xam yi booloo nañu ne daganul, ñoom ñëpp d'accord nañ ne daganul nit ki di takk lu ëpp ñeenti soxna. Ak booloo nag buñ ko waxee, demal ca booloo ga nga xamante ne moo gën a neex a tënk, mooy booloog saxaaba yi, te moo ci ëpp doole itam. Saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñépp booloo nañu ci ne daganul góor di takkandoo ci wenn waxtu, di takk booleendoo boog, booleendoo même bu leen takkandoowul, booleendoo ñeen lu ëpp ñeenti soxna, góor sañu ko ci lislaam. Te amul kenn ci saxaaba yi nga xamante ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mas a def loolu. Te ku ko def ñeneen ci saaba yi danañ taxaw xamal ko ne ko kii dafa xët li nga xamante ne jalgati li nga xamante ne mooy diggi borom bi tabaraka wa taala. Kon daganul nit di takk lu ëpp ñeenti soxna, kenn ci saaba yi musu ko def. Ñi nga xamante ne ñoo ci takk ay soxna yu bari, nga ñooñu ñu bari ci ñoom ñi nga xam ne dañ leen ci lim mooy ñoo xam ne dañ doon takk di wàcc, nga xam ne duñ leen booleendoo ci jenn jamono, duñ leen booleendoo ci jenn jamono. Kon boroom xam-xam yi booloo nañ ci loolu. Kon ku mel ne al imaam Ibnu Hazm indi na booloo gu boroom xam-xam yi booloo ne daganul ñu takk lu ëpp ñeenti soxna ci jenn jamono, ñu boole lu ëpp ñeenti soxna ci jenn jamono, ci téeréem buñ naan Maratibul Ijmaa. Naka noonu al imaam al Baghawi ci tafsiram boobu nga xamante ne mooy tafsirul Baghawi. Naka noonu ku mel ne Abul Abbas Ibnu Taymiyat al Hafid ci téeréem boobu nga xamante ne mooy al Fatawa al Kubra, ak ñeneen ak ñeneen ci boroom xam-xam yi. Al Xaafid Ibnu Kathir wax na lu mel noonu, comme niñ ko waxee al imaamu Shafii aussi wax na lu mel noonu. Ala kulli xaal, kon loolu mooy wane ni kon boo xoolee alquran, xool sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bii leeral alquran, xool li nga xam ne boroom xam-xam yi dañ cee booloo, rawatina saxaaba yi nga xam ne ñoo yaroo ci keppaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy daganul nit di takk lu ëpp ñeenti soxna wala boog di boole lu ëpp ñeenti soxna ci jenn jamono. Ku ko def da nga xëtt sharia. Ku la ko baaxalal la ko baaxalal ci bànneex ak ci jalgati digi borom bi tabaraka wa taala. Waaye sharia lii la tër, lii mooy li nga xamante ne moom la daganal. Amma wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom amoon na lu ëpp ñeenti soxna, kooku la shakka ni ak jagleel la gu ko Yàlla jagleel, comme ni ko Yàlla jagleele yeneen yoo xamante ne ay soxnaam bu leen fi bàyyee kenn dootu leen takk, noonu la ko jagleele mu amoon lu ëpp ñeenti soxna. Moo tax moom képp ci xeet wi moo ko mas a def ci jamonoy saxaaba yi. Saxaaba yi yaroo ci keppaaram xamoon ne am na lu ëpp ñeenti soxna, kenn ci ñoom xalaatul woon a def loolu, ndax xam nañ la loolu ak jagle la gu ko boroomam jagleel, ndax alquran lii la wax, sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la wax.
Yonent bi nan lay amee lu ëpp ñeenti soxna ba pare kenn ci saaba yi ginnaaw bi mu tuubee dugg ci lislaam mu ne ko ñeenti soxna yi nga lu ëpp ñeenti soxna yi nga àndaloon avant ngay tuub, tànn ci ñeent yem ca, ñi ci des nga tàggoog ñoom. Loolu mooy wane ne ak jagle la gu ko Yàlla jagleel. Kon loolu muy lu leer naññ. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu sàmmal ñu sunu diine, sàmmal ñu sunu pas-pas, te musal ñu ci ñi nga xam ne ñooy toog ci télé yi ak ci rajo yi di wax di ay njaaxum ci diine ngir sànq askan wi, ngir rafetalal ñi jalgati digi borom bi tabaraka wa taala ba def ay njaaxum ci diine la ñuy def te teguwul ci li nga xamante ne moom mooy diine. Ñu ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq, wallahu aalam. Ñu ngi jéggalu ci guddal gi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jaajëfal, di nuyu Cheikh Dame bi nga waxtaanal, macha Allah. Waa sëriñ bi, man de dugalal naa la fi benn lien. Seen waxtaan bi nag maa ngi ko doon dégg depuis keroog, waaye dafa fekkoon ne amoon jot, te tamit dafa am mbir yoo xamante ni moom di ko laajte si tasawuf moom, man pour man yàq sa laajte la. Waaw, vraiment, ndax tasawuf moom bëriwul luñ daganalul de, bëriwul luñ daganalul, moo xam ñu bind ko wala ñu wax ko, mi ngoog. Xëy na kay mën ngaa wax ne man de gisaguma lii nii fu ko tasawuf daganal, waaw, wala lii nii fu ko tasawuf xaraamal ci ak jaamu Yàlla, mais tasawuf moom daan du foy foy la, mi ngoog. Serigne Modou Bousso Dieng moom mooy wax foofu noonu ci vidéo boobu di daganal lu ëpp ñeent soxna. Naka noonu tamit kii na benn sëriñ bu nekk fee, ñu koy wax Cheikh Ndigal Sène. Cheikh Ndigal Sène sama benn xarit, moom dem na ba ci këram, ba ci dëkkam, ba foofu noonu dem na fa. Waaw, ñu présenté ko soxnaam yëpp, yu ëpp na 30 soxna. Waaw, ñu ngi foofu noonu. Cheikh Ndigal Sène, boo ko tàppee ci internet bi di nga ko gis. Gis naa fa ay photo am, ay vidéo am sax ci biir internet bi. Waaw, moom nëbbu ko moom. Waaw, te ñooñu ci seeni maam ci foofu lañ jógee, ñu seexal leen. Waaw, ak keneen ki nekkoon fii nan la tudd, te temps yi passé rek mu bàyyi woon mu ne day bàyyi soxnaam yi, waaye moom tam Cheikh Ndigal la tudd kooku tamit. Kon daal tasawuf moom mi ngi noonu, daan foy foy la. Waaw, pas-pas bu yàqu bu nekk ngi ci. Ba pare beneen bi mooy li ci gën a yéeme mooy Serigne Modou Bousso Dieng bii nii ay alxuraan yi day jël di ko woñ, di ko firee seen bànneex mbakkan. Mooy li docteur Ahmad Lo bindoon rek ci téere bi, di wane ne sufiyanke yi moom seeni pas-pas ak seeni ngëm-ngëm yu bon da leen di jaral ñu jël aaya Yàlla yi di ko woñ, di ko woñ. Waaw, Xaadim Bousso sax maa ngi ko déggoon mu doon wax naan di jéem a ŋàññi loolu docteur Ahmad Lo wax ne loolu amul, di jéem a wedde ne sufiyanke yi wañuñu ay Yàlla yi. Waaye des fois man am na yoo xamante dama naan ñàkk bopp la, wala sax nga bañ a nawloo yow sa bopp, yow nga bañ a respecté sa bopp. Ndax loo xamante ne boo taxawee ci mbedd bi di ko wedd nii, da ngay gëstu rek gis ko, wala yaa ngi jàkkaarloog moom. Loolu moom vraiment ñàkk a nawloo sa bopp la ak ñàkk a wekk sa bopp la. Waaw, te nit ki dafa war a respecté boppam. Lépp looy weddi mu leer na ne loolu amul, waaye yow di weddi loo xamante ni yow fa nga koy waxee xam nga ne la ngay wax amul, du dëgg. Sufiyanke bu ñu bëggoon a indi ay bind ak ay vidéo yoo xamante dañuy woñ ay Yàlla yi, dañ ko mën a lim, dañ ko mën a lim. Ñoom ci lañ dëkk. Oustaz Moussa Cissé def na ci benn programme bu am solo di wañe ñoom ni ñu mënee soppi ay Yàlla yi. Waaw, beneen bi docteur Ahmad Lo bindaat na beneen téere bu bokkut ak Taxriisu Asxaas. Téere boobu noonu loolu rek lay leeral, jinaayatu ta'wilul fasid. Ah, téere boobu noonu sufiyanke yi firi bu bon bi nga xamante ni moom la ñuy firi alxuraan ak sunna, mi ngoog. Téere boobu loolu lay leeral. Xam naa téere boobu daa siiwul, waaye bu siiwoon moom sufiyanke yi ni ñu def taqdis noonu lañ koy def.
Di ko ŋawte ŋawte.
Xam naa ni man duma faral di bëgg ñu may laaj ci jëmm yi, naan ma diw sàngam loo xam ci moom wala diw sàngam loo xam ci moom, ndax sama bopp doy na ma sëkk. Te it xam naa ni la ma yor ci ay bakkaar doy na ma sama diggante ak sama borom subhanahu wa taala. Nit ñi tamit lañ yor ci seen biir tuuti naa ci man koo yeddu ba xam lam doon. Bu fekkee nag ci jëmm ji ma laaj muy docteur Mouhammad Ahmad Lo, di doom ci Serigne Modou Lo Issa, Serigne Modou Lo Issa bokk ak Serigne Massamba benn ndey. Docteur Mouhammad Ahmad Lo am na lu ma jot a xam ci moom. Tey it mooy li ma xam ci moom mooy wax dëgg Yàlla xam-xam bu bari de xam naa ko ci moom. Xam naa ci moom tamit ak yar. Yaru nag baax na ci gone, waaye magit bu yaroo baax na. Xam naa ci moom yar, xam naa ci moom xam-xam bu bari, xam naa ci moom ak maandu, xam naa ci moom tamit ak ragal Yàlla. Li ma xam ci moom mooy boroom xam-xam la. Bu fekkee nag maa laaj pour ndax mën ngaa jëriñ ci am mbindam, du ma wax ni am na benn boroom xam-xam ci àddina boo xam te ni warees naa wax ni wareesute mën a jëriñ ci am mbindam. Loolu moom wax ko njuumte la. Boroom xam-xam sàngam war nañoo lakk téere sàngamam, wala warees naa bañ a mën a liir téere sàngamam, wala warees naa bañ a mën a jariñoo ci moom ci lenn. Kooku moom mën xëj la boo xam te ni xaatu la, njuumte la. Bu fekkee nag saaga mag ñi, bu fekkee jëmmi saaga mooy nga wax ni diw sàngam nangamam, nga saaga mag ñi loolu lay firi. Saaga, jëmmi saaga loolu lay firi, diw sàngam nangamam, wala diw sàngam nangamu baayam, wala nangamu waajuram bu jigéen. Yaakaar naa loolu mooy saaga. Bu dee xas fu xas mooy ngay diw sàngam doomi nangam la, wala yu mel noonu. Bu fekkee loolu la moom amut ci téere bi. Bu fekkee loolu la, gisuma ko ci téere bi. Ala kulli xaal, man xam naa ko shaxsiyan, bal jàngal na ma sax, jàngal sax def na ma ko, wax dëgg Yàlla. Waaye li ma xam ci moom daal mooy xasaaratul ilm, bari na xam-xam. Li ma xam ci moom mooy gisuma ci moom ak mooy Yàlla. Gis naa ci moom maanaam muy jëmm joo xam te ni xam naa ni am nag ragal Yàlla subhanahu wa taala. Niki noonu it àddina sépp, àddina sépp, man li ma wax, li ma gëm laay wax, àddina sépp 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 suñu àndoon ñun ñëpp wax ni docteur Mouhammad Ahmad Lo baaxut wala yéefar wala nangam la, du tax Xaadim Buso gëm ni loolu dëgg la, ndax dund naa ak moom, xam naa ko. Du tax Xaadim Buso tamit ñàkk a mën a jariñ ci ay mbindam wala am jàngaleem. Loolu moom du mës a am ci kaw suuf bu soobee suñu borom. Lii may wax nag, adinullaha bihi, mooy li ma gëm. Son bi fu mu mën a àgg ak fu mu mën a jëm, lii laa gëm man. Li ma gëm mooy boroom xam-xam la, li ma gëm mooy ragal na Yàlla, li ma gëm mooy nit ku baax la ci jikkoom. Waaye ala kulli xaal daal, ar rajul alim wa yujibuni fi xasaarati ilmihi, boroom xam-xam la ci yéem na ma ci xam-xam bu bari, macha Allah tabaraka wa taala. Danaa jëriñ ci moom, di continuer di jëriñ ci moom. Bu ko àddina sépp bàyyi woon, dinaa continuer di jëriñ ci moom. Amaa taarit fitna, indi fitna ci kaw suuf moom nekkul loo xam dafa gën. Ku koy wedd daal, man gëm naa ni la gën mooy nga dem bindub téere comme nam binde moom, wax ni lii mu wax fii kat wérul ndax nangam ak nangam. Waaye coow yu bari yeeg bëgg a siiw geeg yooyu yëpp jëru.